Fouta Tampi, li ko dal dafa dal jigéenu Sénégal yu bari. Mooy nga juddu, yaay gaañu, baay gaañu, nga nekk ci ay jafe-jafe. Li ko dal dafa dal jigéenu Sénégal yu bari, mooy nga sëy, Yàlla weddi. Li ko dal dafa dal jigéenu Sénégal yu bari, mooy nga am njaboot te sa xol seddut ci. Mu nekk ci ay jafe-jafe, ay guddi yu lëndëm. Yàlla teg ko ci yoon, yoon bu baax, muy politique. Yàlla boole kook Sonko, mu bëgg ko, mu ne Fouta Tampi, àdduna yépp ne Fouta Tampi, kenn mësul gis lu mel noonu. Seetaane yi di ko topp ba mu bàyyi Ousmane Sonko, muy erreur bu rëy ci dundam. Tey su jaaroon yoon boobu, député la, ministre d'État sa jomb ko. Waaye Yàlla mooy nattu ku ko neex. Yàlla la neex mu jaarale destin am foofu. Nguuru Macky Sall jël ko, teraluñ ko, mu wax ba sonn, doon xaste di saaga. Loolooy dëgg. Gis nga góom, pour mu wér, den koy dajj. Ñu wax ko, saaga yi ñaaw lool. Mu dem ba xam ne nit la, mu jéggalu Ousmane Sonko ak mbooleem patriote. Keroog laa xam ne patriote yi ñoom amuñ benn problème. Ñu baal ko, mu nekk ci réew mi, ooñ ko, tëjuñ ko. Kon patriote yi, kuñ joteel, soo leen tooñu tamit la taxaw ne baal leen ma àq, maa leen tooñ, ñépp baal ko. Am ñoo xam ne moo leen gën a sonn ci Macky Sall, ñu jëriñu lum jëriñu wut. Mu metti lool ci moom. Ñu jël doomam, taawam, teg ko Walfadjri. Mu yaakaar Kaliphone Sall, def ko frère. Kaliphone xuloo ak Gabriel Kane, mu xuloo ak Gabriel Kane. Kaliphone xuloo sa ak Cheikh Ahmed, mu xuloo ak Cheikh Ahmed Cissé. Ku Kaliphone xulool, mu xuloo ak moom. Jàpp mbokki Kaliphone. Kaliphone nekk prison, mu indi avocat taxawu ko. Ndeke moment boobu Kaliphone a ngi ut ay preuve ci moom pour gàcceel ko ëllëg. Foofu la nite Kaliphone Sall yem. Mu nekk dans la dépressive, di dem ci casino yi parce que amut, dëkk bi métti na, ñu koy génnee rek. Mu dem bañ war koo yóbbu police. Man ma taxaw, ma ne lam ma saaga woon, lam ma xa Tampi, muy dund lu métti, di dem ci casino yi, di ñàkk mën a nelaw, ba Yàlla nattu ko, mu téye cigarette di tux. Kaliphone Sall ne kum dendool foto ko, mu foto ko, mu téye photo bi. Photo boobu la Kaliphone di tëb ci biir nit ñi ne li ma xamal Fouta Tampi, bu ma ko tegee addunaam yàqu. Cigarette la téye di tux te dafa dépressif. Da ngeen di tapoter palaa muy buuse. Te nattu bi dal Fouta Tampi, wallahi tallaahi, bari na góor yum dal, ñu nekk ci ay jëf dal keneen ku dul moom. Kon nen leen ko jàppale, nen leen ko teg tànk, nen leen ko suturaal, nen leen ko dimbale, ndax li ko dal bari na ñum dal ci kër yi. Waa léegi ñoom nu ñuy ñëwee pour jënd géej, yow nga toog nii di ñu wan sa yaram bu nice bi nga liis nii.
Maa ngi door a ñëw, maa ngi door a ñibbisi nii, maa ngi woon bitig ba.
Waa mais ñu xaar ba suba ñu jaay géej gi kon.
Nañu commandé rek, bu subaa ma livré ñëpp.
Ah non non non, man du ma joobee noonu. Fouta, Fouta, xoolal.
Ñu ngaa guddee, ñu ngi ci minuit moins.
Non non non, Boussa moo doon joué.
Ngaa guddee, mu ngi ci minuit moins.
Non, du ma mun a jaay géej gu ma gisul, loolu du ma ko def.
Maa ngi nii, Bébé Bass laa war a liiwal, yóbbul géejam 10 kilos.
Non non non, neen bàyyi ba suba nga nekk ci bitig bi 19 heures.
Ah.
Dañuy bàyyi ba suba 19 heures.
Waaw.
Bu subaa nga nekk ci place bi.
Incha Allah.
Man moom doo wàcc te jaayoo 1 million, man maa la ko wax, man sëriñu nante yi.
Incha Allah.
Waaw, parce que du ñu mën a jaay nga toog nii sol sa yére bu sexe bi, jongoma ba yàqu, toog sa lal bu seer bi, ñun ñu jënd sa géej, duñ ko def. Dofuñ dina jàpp ñu. Dañuy bàyyi ba suba.
Incha Allah.
Wala da nga bëgg ñu jël quelques commandes?
Moom nañ jël quelques commandes rek.
Ok, mais maa ngi doon wax sànq balaa ngay yéeg.
Lii dégg naa lépp. Maa ngi fi bi nga commencé.
Na la Yàlla defal jàmm. Dama bëgg nga xam dara ci suma tur man. Suma modérateur yi, da ngeen may jëlal par benn nit.
Xaw ma ñaata nit a mën a jël. Heaven, bindal ma ndax yaa ngi fi yow Heaven Limines. Heaven, soo fi nekkoon ma wax keneen mu jël. Heaven, yaa ngi fi wala nekkuloo fi? Heaven, Heaven Limines moom laay laaj, mu ngi fi wala nekku fi? Ah ok, Minasu, Minasu mën nga jël, xaaral. Léegi yéen yeneen modérateur, baal leen ma Minasu rek di jël, s'il te plaît. Ah, baal leen ma moom kenn, parce que damay bañ mu jaxasoo. Fuuta. Yàlla nattu na ku ne. Nattoon na nit nu ne. Sa ay erreur kenn du la ci juger, kenn matul. Waaye Yàlla moom moom sa destin, fu mu koy jaarale lay jaar. Tu es fatigué mentalement, da nga fatigué émotionnellement et physiquement. Ñun duñu Yàlla, mënuñoo jeexal nattu bi de. Waaye dinaa la garanti ne mboolem ku bëgg Ousmane Sonko ci réew mi, billahi wallahi tallahi, baal na la. Mboolem keneen koo xam ne sa erreur moo tax nga tooñ ko, baal na la, ndax nit matul. Nattu yi la dal nag dal na keneen, waaye ku nekk ci réseaux sociaux Yàlla du ko suturaal, ndax réseaux sociaux moo amul sutura. Ma bëgg nga xam ne Kaliphone Sall muy wër live ne lam la ameel bu ko tegee sa àdduna yàqu, dafay duul, mënta yàq sa àddina, ndax bi la Yàlla di bind gisul ko. Waaye may rafetlu nag reconnaissance bi nga am ci moom ba ne moo tax ngay jaay, gor-gor rek la mën a doon. May rafetlu tam ni nga jàppee ay mbokkam, waxoo ci ñoom dara lu ñaaw, gor-gor rek la mën a doon. Gis nga neen ko wax tëddee cigarette bi mu la gis nga téye du gàcce. Ku dépressif mën na naan, mën na màndi. Nga ne?
Mu ne tuxuma Cheikh Ahmed Cissé.
Non.
May ma nuyu say followers yëpp ba pare ziar leen.
Non, non, xaaral balaa, xaaral. Lan la Kaliphone wax ne photo la am na ko ci yow, lan la?
May ma man nuyoo ba pare ziar, ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla xam na ni jàmm rek laa bëgg. Man damaa sonn ci coow te guddi yi ma toll nii maa ngi fàttaliku góor googu tuddoon Matar te mu xaru. Bëgguma doon bu jigéen bi. Politique bi ngay wax sax, ànduma ak APR, àndatuma ak Ousmane Sonko. Sama bopp laa àndal, ba sama géej ak sama yéen. Waxuma kenn lu bon, defuma kenn bon, waaye dafa fekk ne dama toll foo xamante ne nii maa dul xeexal kenn ndax kenn, ndax man dëkk sama démb ba tey mu may rattrapé. Géej bi ak yéen bi nag, gannaaw Yàlla ak yonante bi, dama koy sante Kaliphone Sall, ndax ci moom la jaar ba Malick Mal may ma 100 000, Malick Mal may ma 100 000. Kenn ci TikTok bi naan maa ngi saaganteeg moom wala maa ngi weranteeg moom. Man dëkk nit ku nekk am nga looy nëbb si yow, nit ku nekk am nga loo xam ne topp na la, te bu doon sa sagol du la topp. Xëy na sama karma moo may rattrapé, waaye man damaa sonn. Defuma fi nit, waxuma nit lu ñaaw. Man aw ma xarit si Ahmed, aw ma àndandoo. Man lu ci ëpp yow laay waxal. Ba démb dama leen dimbali ma ngir Yàlla, loo am pour xelal ma, xelal ma, jàppale ma, parce que sa xel doy na ma. Xam nga ndax lan? Dëddu lépp fi ma toll nii, bàyyi lépp uniquement rek pour liggéey, am lu ma amal sama bopp. Su ma amee mun ko jox sama njaboot mu lew. Si Ahmed, man Yàlla dafa def ne suñu famille dañoo rëy, macha Allah, dañoo yaatu, mais yoruñu. Te gannaaw Yàlla ak yonte bi, ñoom ñëpp ci man lañu bootu. Sama kër gii bu ñu tëdd woon léegi dama la koy woon lépp. Dañuy tëdd ba tëdd si saal bi, góor ñi si saal bi la ñuy tëdd, jigéen ñi tëdd ci beneen néeg bi. Sama néeg la man duma ko bokk ak kenn. Dañuy ñëpp si man la ñu nekk, samay doomu mag, samay rakk yaay, samay ndijaay, ku ñëw ci man ngay ñëw. Dama dem ba fi may wax nii, dama ne man dund bi may dund lan moo ko jarati? Yaa Ahmed, moom mënuma, man damay bégal nit ñi, waaye barke Seydina Muhammad béguma. Bëgg naa bég, mais béguma. Si Ahmed, damaa sëy 13 ans tas, mosuma yenu nabal fay. Samay doom, sama ki ma tasal ëpp ma doole, nangu jor samay doom ci moom. Pour ma teg bët samay doom problème la. Aw ma avocat, aw ma lu ma jëlee avocat. Ma toog muñ loo Yàlla.
Cheikh Ahmed, lu bon lu ñaaw lu ne dama koy dégg, pourtant man dama ko bon. Fekkewu ma fu ñuy bone te doonu ma bon, te dama bokk ci ñu baax. Dama dem ba ragal góor. Et pourtant Cheikh Ahmed, am naa lu ma yor, lu ma téye, loo xam ne man it téye naa lu rëy de. Mais yàqante bi après quoi? Ma gañe ci lan? Man maa dëddu àdduna boobu yëpp, maa bàyyi defante bi, maa bàyyi waxante lu ñaaw, maa bàyyi tongoo, ma fukki si sama géej gi ak sama yéet bi. Man defuma dara lu dul toog jaay ma. Tey maa ngi nii jaay ma 100 francs, waaye ñu ma doon seetaan 700 et quelques personnes ñoo ma doon seetaan. Jaayu ma 100 francs, noonu laa wàccaale. Laaj leen, parce que ragal naa sax ne damay jaay, ne damay jaay diw wala damay jaay diw, parce que su ma ko waxee day indi coow, indi problème, mu indiwaat coow, ma jéem a reculer. Gis nga nit ku nekk dafa am koo koy bàyyi, am looy seet. Te Kaliphone Sall taxaw na ma, yàgg na maa taxaw, donte dëkk am na xët-xët bu nu jàpp nitam, waaye tey bu ma demee bay liggéey, c'est grâce à lui. Te mënumaa taxaw ne sama góor la, ma ànd ak moom. Tey may nangu naan tey jii du sama góor, ndax lim may wax wala lim may def, moom moo xaj ci man, waaye man xajuma ci moom. Lu ma mënti wax, moom moo ko sañ, dama koy bàyyi. Li ma dese sama dund gi, Cheikh Ahmed, li ma rëccu mooy sama démb, waaye sama tey damay jéem a liggéey lu ma amal sama bopp. Xuloowatuma, xeexatuma, ŋaayootuma, rayanteetuma, amatuma sax force bi. Force rayante bi sax mënatuma ko, force xuloo bi mënatuma ko, parce que man fi may wax ak yow nii, parce que Seydina Muhammad, wax ko mu neex, man damaa dee nii di dund di dox. Man dama dee nii di dox, mais man xam naa ne dund ba. Cheikh Ahmed, xoolal, léegi laa ko naan, ñaar la woon, benn bi jeex na, bii sànq lañ ma ko jëndalaat. Lii laay naan pour mën a nelaw. Su may lekk problème la, mënumaa lekk. Pourtant defuma fi lu bon, waxuma fi lu bon, mais dama dem ma man maa sonn. Man bu fekkee ma tooñ nit, man rusuma di jéggalu doomu aadama uniquement pour ma nekk ci jàmm ak salaam. Man taluma rayante, taluma defante, ndax man nit ñi dañ may gis ci may kaf diree, mais bégguma. Damay béggal ñëpp, mais bégguma. Cheikh Ahmed, famille bi ma am, famille bi ma yor, xamuñu man ci lu may nekk, xamuñu ci lu may yendu, xamuñu ci lu may fanaan. Xam nga lu ñu xam? Lii soxla nañ ko, lii la ñu bëgg, am nañ problème bii. Ma rey sama bopp nag, musuma jaay sama bopp. Bi ma tasee yéeg 6 at, du góor bu ñemee taxaw ne moo ma tiim, ndax man loolu dama ko seexlu. Du man, mais dama yor famille boo xam ne dañ maa yaakaar, ma yor njaboot goo xamante dafa tasaaroo, mënumaa tee sama njaboot, sama njaboot nangu nañ ne sama loxo. Ma yor doom boo xamante ne aw ma ci moom lu ma neex, ma sëy sëy bu rafet dëkk. Loolu natt yi ma Yàlla teg yëpp, ma jàpp ne Yàlla rek moo ñemee teg nattu te du teg jaam lu mu àttanu. Ma nangoo koo tegoo, mais man defuma doomu aadama lu bon. Lu ma dal nag, politique moo ko teg. Bi ma demee ba xam ne lu ma dal politique moo ma ko teg, ma jël politique sànni ca xaj, jël géej gi ak yéet di ko jaay. Ma toog jaayuma, pour ma jaay problème la. Ma ciblé ñi nekk ci internet bi yëpp pour ma jox leen ñu jënd, ma mën a am lu ma suturloo. Dafa naa la loolu méttiwul, du lu métti. Reyu ma nit, def ma lu deful, xulóowu maa kenn, ci taw maa kenn, mais Cheikh Ahmed, lu ma bëgg, damaa bëgg rek ngir Yàlla jonte ñu jéggal ma te baal ma, te xam ne man damaa sonn, damaa war a dund te dund ma. Gis nga barki démb bi may jaay, benn xale bu góor boo ñëw ba ci bitig bi, ñee ko ci direct bi, gis nañ ko, di ma daggatal saag ne daf may rey. Ñu bëri na wool police, kii tudd Ibu te di ñaw foofu mooy jóg di xeexaa xale bu góor bi. Man defuma dara, man même bu kenn jëndul sax, ñu ma may jàmm rek. Téléphone mënu ma ko wax lu bon, am na dugg tànk ba mu wax ko ko, ndax taxawu na ma, même bu nekkee benn fan la, defal na ma ko lu baax. Te tey jii bëggoon naa xam man lu ma ko def. Loolu mooy sama man problème. Laaj naa ko démb magam bi ma woowee, ma ne ko damaa bëgg nga waxal ma ko lu ma ko def, bëgg naa xam lu ma ko def. Si xam ne si du ma ko bon, mais barke Seydina Mohamed ak sama bakkanu njaboot, su xaru dagganoon tey ma xaru. Man bu xaru dagganoon, barke yonent Yàlla Muhammad, ma xaru. Ndax nag xajatuma ci réew mi, xajatuma fi. Saa yu ma toogee ba foog ne maa ngi ci jàmm, balaa 10 jours ñu andi ma problème, tegal ma ko lu ma yëgul, lu ma tënnu, te du lu ma def, lu ma wax, lu du jaay rek laay def.
Si Ahmed Cissé dañ may woo di ma saaga ay ndey. Tim Kaliphone luñ ma yekku 3 fan yi dañ koo fàtte. Xamaluñ ma dara. Kaliphone lu ma yekku da koo fàtte. Defuma ko, waxuma ko. Jotewu moom dara. Mais man maa mujjee dem ba damaa sonn. Parce que Seydina Mouhamed, su ma amoon tey ku ma dëkk bu ma mën a dugg dem fa ba Sénégal, barke leeru Alxuraan ma def ko. Ndax Sénégal gii ma dëkk, aw ma fi jàmm, aw ma fi salaam. Boo waxee ñu ne la ak Ousmane Sonko la dal, wala nii wala naa. Xëy na Yàlla moo ma sàkkee nii, sàkk ma ak naqar, ma war di naqaru ba keroog may dee. Su ma deewee noppala ko, ñëpp a noppala ko. Parce que am na dund bu nit di dund boo xam ne jaratul ngay dund. Parce que man sama dund dafa metti. Man aw ma xarit, man aw ma àndandoo, man daw ma restaurant, man daw ma boîte, man nit doxul ba gis ma. Barke Seydina Mohamed. Mais dama dem ba dama ne man tey xaru bu daganoon, barke leeru Alxuraan damay xaru. Bu ko daganoon damay xaru. Lii nag laa bëgg a wax, maa ngi lay jéggalu nag ci li ma lay teg nii, du lu ma gënal, du lu ma bëgg. Mais man maa dem man ba dama maar. Damay dox nii rek mais dama dee. Maa ngi jéggalu nag, mais dama maar. Damay dox nii mais dama dee. Démb heure bi may wax ak yow gis nga ko. Daf du ma nelaw. Su ma jógee café laay naan dem sama yoon. Du ma lekk, taluma ko. Lépp rek bëgg liggéey, concentré sama liggéey, di jéem a kaf kaflu ak big biglu, mais béguma. Xaw ma lan mooy problème bi. Boo waxee ñu ne ma chaque jour da ngay jooy, jooy rek laa dese. Man su ma jooylee nu may def? Man rongañ rek laa dese. Jooy rek laa dese. Li des nag dama koy bàyyi ci loxo Yàlla, lu Yàlla namm ci man Yàlla doon gënee. Li des nag, Kaliphone Sall lu mu yor lu ne na ko teg ci taabal bi. Neex benn la, naqari benn. Neex benn, naqari benn. Di génne samay taat. Samay taat ku ko gis da ngay faatu fa yàllaaw. De menace nag moom laa sonn. Bu amee lu mu yor ci man na ko teg ci ndeyu taabal bi. Neex benn, naqari benn. Neex benn, naqari benn. Lii rek la. Mais man sama lomotif nit yor ko ci kaw réew mi. Neex benn, naqari benn. Lu mu yor na ko teg ci taabal bi. Mu jeex tàkk. Mu am jàmm, ma am jàmm, Sénégalais am jàmm. Mamba rayul weer. Mamba rayul weer. Lu mu metti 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 dama koy surmonter. Damaa bokk nag ci famille bu baax, yor ay doomi jigéen ñuy ma ñu wurus, may daw lu bari, waaye neex benn la, naqari benn la. Lii moom bëggoon naa ko wax. Lu mu am rek na ko teg benn yoon, ndax bu ko tegul tey dina ko teg suba. Bu ko tegul tey teg ko suba, na ko teg benn yoon. Ku ci jot jot ci. Waaw.
Kaliphone Sall, man sa baay Cheikh Ahmed maay wax ak yow, wax ju ma concerné. Xam naa ne amoo yërmande ci nit, waaye loo am génneel tegal ci taabul bi. Fouta Tampi lam wax ak yow, bu doon gor nga di nga comprendre, mais doo gor, xamoo àddina. Xamoo àddina. Yéen ñi nga xam ne nag, Fouta, xam nga lan la? Sa luwaas bi ñaata la?
Cheikh Ahmed, man bëggatuma kenn ku may jox.
Non, waxuma dama lay jox, waxuma duma la jox. Question bu simple laa laajte, sa luwaas ñaata la? Loolu laa laajte.
Nga war a ñu jënd géej gi.
Non, ñëwaguma ci géej gi, damaa laajte, danga may tontu.
362 000 la.
Ok, fayal naa la 3 weer, man maay ut suma nit ñu la ko jox. Wàccal live bi, suba ñu jaay géej gi. Jërëjëf. Bi dinaa la yónnee njëgu ñetti luwaas. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a participer ci dimbale ko, damay joxe numéro moom. Képp ku am nga joxe foofu, nga jox ko ko moom, bu dara ñëw ci man. Bu matee.
Baax na, bu matul man maa koy mottali, man Cheikh Ahmed Cissé, te bër du set defuma ko. Bu subaa ñu door a jënd géej gi. Jigéen ju mel nii ci jafe-jafe, Kaliphone Sall nga mun koo xool topp ay live ne kii ngay menacé. Yàlla na dëmm bu disponible ñëw rek lekk la ñu noppale ko. Fouta, baal ma, yónnee ma sa ban numéro moo am Orange Money ak Wave, bindal ma ko, ma jox ko suma ay soppe ak ñoo xam ne soppuñ ma waaye dañoo yërëm jigéen. Yaa ngi dégg? Ñu jàppale la te Yàlla tax. 1 million laa bëgg ñu dajaleel ko. Fouta Tampi, bu dee yaa ngi may seetaan, dimbale ma, bindal ma sa ñaari numéro yi, ban tur moo ci nekk, ma jox ko suma ay nit ñu yónnee la léegi. Bu matee wax ma ko, bu matul suba maanatu miy jaay àndala buri mottali ko. Su subaa nag jaay géej spécial lay doon. Kaliphone Sall, waroon ngaa rus jigéen ji àndoon ak yow di xeex ak yow fu ne, nekk ci jafe-jafe, nga koy saaga di ko menacé ba muy jooy jooy métti. Man Cheikh Ahmed lii lay def. Lii mooy monter suñu classe ak suñu personnalité yi du benn. Ki àndoon ak yow tey moom nga ëlbatiku di ko menacé ba àdduna di jooy di ànd ak moom ci jooyam yi. Man nii laa koy teralee. Luwaas bi man maa koy joxe ak ñi ma bëgg man. Kon Fouta Ndiaye Tampi, man dinaa la dajaleel 1 million 500 nan tey den koy def nit ñu baax ñi. Su matut ma mottali ko. Te bul yéeg si live bi lu mooy nga ne mat na nag. Yéen modérateurs yi dee leen bind. Yéen rek yéen a mën a dugal numéro bi. 77 mooy 77 661 6262. 77, non, du 78 sala, bul bind 78, 77 la. Ëppal nga torop. Léegi tey ma woo Macky dem. 77 ngay bind 78. 77 661 62 62. Loolu mooy 77 661 6262. Loolu benn numéro la. Beneen bi 78 la, 014 07 07. Loolu mooy 78 014 07 07. Fati Mata Njaay, Fati Mata Njaay mu nekk ci tur wi. Yéen yónnee leen ko moom directement, parce que bëgguma dara jaar ci man ñu naan ëpp na ko matu ko. Man garme laa jëri ma ci wàllu Alsaan Samba Yaasin sëti Biraan Jama jàng, du ma may nit lu weesu 1 million. Kon daf ma rëcc. Yéen jaami Yàlla yi bëgg jigéen, gis situation yu mu nekk, bëgg koo dimbale, yéen ak moom la directement, su ma yoon nekku ci. 1 million 500 yi ma bëgg, bu matee fa lillahi alhamdu, bu matul ma mottali ko. Te bu matee ak bu matul ma mottali ko, bu subaa dama koy jaayal géejam gi. Ndax ku lay may dimbale la nga jaay moo ko gën. Te live yi ñi ñuy seetaan ñooy nit ñi. Den ci war di dimbalante, waaye warta nekk taal di xaste ka saaga ba ngoon. Loolu ay ponkal den ko war a bañ, dafa sibu lu xeeboo ngi noonu. Kaliphone Sall nag, àdduna bàyyi neen la ak Yàlla. Comme yow lii nga mën ci nit ñi, koo saagawut ndeyam, tafoo ko, xas nga ko, génnee ngay mbiram. He Fouta Tampi, kersaa ko jàpp, cigarette nga ko gis mu téye, dépressif moo ko jàpp, nga foto ko mu bokk ci famille bu baax di ko bañ di weddi. Boo amee ay taatam génne ko. Amuloo ko, amuloo ko. Te yow karta gën a bon cigarette, kat ay jigéen a gën a bon. Yow poussé naa la ba nga nangu toog sa life ne yow da ngay kat. Kon yow sa jëf ju bon jooju, kuy njaalo den koy rey. Surtout nga am jabar, am ñaari jabar, kuy xesew kee ki nga ki dem bindu ne handicapé la te doonul handicapé, di dundee RSA, nga dem sëyi këram seen puxus bu ndaw, ponkal bu em ni yow toog ci internet yi di kaan nit ñi te mënoo am kër gu baax, ñàkk jom. Yow nga wane ba wane lal bi ngay kattee sa jabar, génneel sa lal, nga naan non duma ko def, dafa bëgg ma wane ko. Dangaa amut loo wane. Moo tax poussé naa la nga ne non man suma kër jabar laa ñëw moomu ma ko, ça veut dire que dangaa sëy. Hé, internet bi góor gu fi sëyi di wax duñ la tontu. Yow kenn yaay benn liveur bu sëy ci kër jigéen te jël sa gat, am nga sa kayit nga dem liggéey ba pare nga door a régler neneen. May ñu suñ jàmm. Fuuta maam duggoon nga si rox mu téegal la, nga ñëw ci busa waxul la dara. Fouta Tampi nga ne di nga ko toroxal, àdduna duñ ko nangu. Patriote yim tooñoon ñëpp a ko yërëm. Am na patriote bu mag bu ma bind message léegi, bugguma tudd turam ndax xaw ma ndax dina ko neexam du ko neex, mais moom daf ne seex bi femme bi dama koo yërëm. Billaahi, patriote bu mag la, xam na boppam.
Man nante la, kenn du bind ma naan diwee bind message. Patriote yépp a ko baal, ndax xam ne ne bañ Ousmane Sonko taxutoon mu dëkk bu métti ak ay kilifa yu ñàkk fayda di ko gis muy wax li muy wax, ñu aaye ko di ko ci may xaalis mu yaakaar ko. Ñàkk doxul jàmm comme ni doole doxul jàmm. Erreur la nag, du ma ko rafetal, du ma fi teg Fatoumata Ndiaye di ko sang ba rafetal ko, ndax alxaq alxaqul yuqaalu, dëgg moom wax ko rek, loolu du baax. Sonko defu ko, waxu ko, wallahi lii mooy dëgg. Waaye tuub na, jéggalu na te du ko defati. Patriote yëpp den koo baal. Bu subaa nga xam ne patriote mën a jënd géej. E yéen ñi amul, toog leen joxe seen numéro, ñu jox leen géej gi nice, ngeen koy dundee suba. Kenn ku yéeg jënd géej bu subaa nag, ku mënta jënd géej bul yéeg. Live bi du pour waxtaan ay yaa fi ne ak sànce nga, soxlawuma loolu. Su may sànce, yéen xam ngeen ko, gis ngeen ko, gis ngeen li ma sànce, yéen xam ngeen na sànce na. Waxuma fi waxi sànce. Suba damay jaay géej, mu toog ci place bi di bind ay commande. Bu nit jëndee amul kum ko jox, man am naa kuñ koy jox, ñu joxe ko, ñu jënd géej gi. Dama bëgg ñu battre record bi. Wan Kaliphone na ko yëfi doomaraam yi ngay def ni safuñu. E Rox, da ngay ñëw suba, yow da ngay jënd géej. Team Rox, da ngeen di jënd géej gi. E yéen nante, yéen ñëppay jënd. Ku am 10 000 jëndal, ku am 1000 francs jëndal, ñaanut saraxuut. Suñ jëndee géej gi, man dama leen di jox challenge. Ah, ceebu géej gi laa bëgg ngeen tuddee Kaliphone. Géej gi dama bëgg ngeen togg si ceeb, ma di leen jël ci live, ngeen may wan seen ceebu géej. Billaahi wallaahi tallaahi, ku gën a neex la ceebu géej ci lu nit ñi gis, ma may la 1 million. Man du ma mayee 75 000, damaa am 1 million ceebu géej samedi bi ñëw. Xam nga suba àjjuma la, dañuy jënd géej gi, livraison mën na yéex, mais samedi prochain ceebu géej international ñu tuddee ko Kaliphone Sall. Kon ceebu géej bu ko gën tuddee di ceebu géej Kaliphone laa bëgg ñu tuddee ko ceebu Kaliphone. Ku gagné 1 million franc ngay am.